Ak Ndiokhoba TV ci seen mbégte rekk lay dox.
يا مالك الملك لي وسعت دون جاوى في الملك والملكوت دار يا الله يا مالك.
Sëriñ baa ngi départ fi nga xam ne mooy Touba Fall Ndioxoba. Mu ngi départ benn fan ci weeru mai bi nga xamee ne 17 heures tegal na ay simili rek ñu départ fi nga xam ne mooy Touba Fall Ndioxoba, daal di wuti foofu ñuy wax Koumpentoum village 13, ànd ak Baye Fall yëpp. Waaye avant ñuy dem, sëñ bi ñaanal na Baye Fall yëpp ñu tegu ci yoonu jàmm ak salaam.
Baar Sëriñ Maxtaar Ture fa jaar, leeram nga wan ko ay pexe. Maxtaar Ture nga yori joor, yenu ko jëm Mbàkke Kajoor, sëriñ bi yónni ko ca bu.
Dëkk bi nag sori lool ndax yoon wi gudd lool. Fi nga xamante ne nag mooy Koumpentoum sori lool ndax romb nañu ko ay kilomètres kilomètres daal di wuti fi nga xam ne mooy village 13. Waaye lépp nag liggéeyal Sëriñ Touba ak Soro Fall moo leen ko jaral. Tax na ñu àgg fa heure boo xam ne guddi na lool, ndax bi ñuy àgg daanaka benn waxtu ci guddi tegal na 24 simili. Ci la ñuy doog a àgg fi nga xam ne mooy fi la sëñ bi woote gor bi muy village 13. Baye Fall yi nag sonn lool bi nga xamee ne egsi nañ.
Denc lëf ba muy maxe moo tax nga mel ni ak saxaar, ku nara dem dana fajaar, kuy ñaani paas na seeti gaar, bu nig banaanaka pexe ndegam danga xebet sa paas, waaye wata yaa nga fa garaas. Seetal ma wax jiite xiyaas, ndegam danga am looy joxe baay saxaar doomay mëtë. Kuy xamle Yàlla du fi të, ku ji àndaar góob cey mëtë, jiyal ci taw buy pex-pexi. Cheikh Bamba taaw baay Moustapha, Cheikh Ibrahima Fall taaw baay Moustapha, diggante man wataak Safa, ku aji war na fa doxi. Cheikh Bamba am nam fa dilu, Cheikh Ibrahima Fall am nam fa.
Waaye bi ñu xëyee nag di la sat, sëriñ bi jiitu na, Baye Fall yi topp ci ginnaaw, mu ñëw ci tool yi nga xam ne moom la ñu war a liggéey fi nga xam ne mooy village 13 Koumpentoum. Baye Fall yëpp ànd ak moom. Waaye bi ñu egsee nag, sëriñ bi daal dina def ñaan, waaye daal di def ñaan, waxtaan ak mbooloo mi, daal di leen soññ, daal di leen xamal li nga xam ne moom liggéey bi ni mu war a demee, daal di leen ñaanal suñu borom wàcc fi xéewal ak jàmm.
Moo fa tere wuyooti naam, fekkoon na ñuy jàng fa maam, moom muy muriitu di fexe, fekk na daara ja diriir, mu dindi alarbaak di beer, lu Bamba wax mu daldi buur, lu masaam daldi joxe. Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, lu Bamba wax mu daldi buur, lu masaam daldi joxe. Moo fa xewal soli sagar, Cheikh Ibrahima Fall moo fa xewal saxoo sikar. Cheikh Ibrahima Fall moo fa xewal sëqal kawar, daawu fa bay di rox-roxi. Ba mu ñëwee Mbàkke Bawal, Cheikh Ibrahima Fall ba mu ñëwee Mbàkke Bawal, def ni na waa kër gi baywal man naay soq.
Bi ñu xam ne sëñ bi ñaan na nag, daal di leen wan liggéey bi di bi demee Baye Fall yi démarré liggéey bi ànd ak cawarte, waaye tamit ànd ak pas-pas, ndax kenn ku ci nekk xam na ne Baye Fall moom ndigal moom ci kilifa gu baax gi dana ko wax, moom ndigal moom bis buñ la ko joxee rek day doon jëmmi gaynde ci sa kanam, waaye boo ko songee rek day doon jëmmi muus. Moo taxit biñ ko songee liggéey nañ ko liggéey bu rafet, macha Allah. Song nañ ko ak doole, waaye xam nga Baye Fall moom matérielu sëñ bi la rek. Bu sëriñ bi wootee moom dootul am jot, moo waral ñoom ñëpp ñu wuyu si liggéey bi ni mu waree, liggéey bu am solo ànd ci ak yéene.
Fall, yaa ngi Ndiokhoba TV.
Waaw Fall.
Noo gisee liggéey bi ak noo ko yëgee?
Sant Sëriñ Tuuba rek.
Waaw.
Lii dañ ko namoon.
Waaw.
Waaw, ñun moom lii rek lañ am.
Ndeysaan.
Baay Faal moom ndigal rek lañ am.
Est-ce que waaw.
Lii moom set na xol, dal na xel.
waaw Est-ce que
lii rek lañu am. Yaa ñaanal Sëriñ Abdou Faye nag, yàlla na fi yàgg ci wér.
Amiin barke Amiin.
Yàlla na fi yàgg ci wér Fall.
Waaw, noo gisee liggéey bi ak noo ko yëgee? Baye Fall Jenn, waaw.
Da ngaa sant sëñ bi rek.
Waaw, ndeysaan.
Amuñu lu dul liggéeyal Cheikh Ibrahima.
Waaw.
Bu ñu ci woo dañ ciy sant rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Est-ce que Fall.
Waaw.
Jërëjëf Baye Fall Jenn.
Jërëjëf.
Sant rek Fall. Noo gisee liggéey bi ak noo ko yëgee daal?
Sant rek, alhamdulilah.
Waaw waaw.
Li moom lii rek la ñu am.
Waaw.
Loo tax dañoo kontaan.
Jërëjëf.
Fas yéene jeexale rek.
Jeexal rek waar wi rek. Waaw waaw. Amadou wàcc tànk jeexul.
Ba li lay teg.
Ma.
Borom jaam yi, la ilaha illallah.
Noo ko yëgee, noo ko yëgee?
Sant sëñ bi rek.
Waaw waaw.
Sant sëñ bi rek.
Ndeysaan.
Loolu lépp suñu ndimbal la.
Di ko ñaanal mu yàgg fi te wér rek. Rose, noo gisee liggéey bi ak noo ko yëgee?
Waaw, liggéey bi rek sant Yàlla bu baax.
Waaw.
Gërëm Cheikh Fall. Di gën a suñu bopp rek.
Waaw.
Xam ku ñuy liggéeyal nu mu toll ak lu mu jaar ak fu mu toll ci yoonu Cheikh Ibra Fall. Nga xam ne tool gi ku ci xëy, jàppal ne xëy nga ci toolu Cheikh Ibra Fall.
Waaw waaw.
Xëy nga ci toolu Sëñ Amdi Modou Mbenda, xëy nga ci toolu Serigne Dame Fall.
Waaw waaw.
Ñëw ci liggéeyu Sëñ Abdou Faye borom Touba Fall Ndiokhoba.
Amiin.
Di ko ñaanal rek mu yàgg fi te wér.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Xam ne lii moom suñu njëriñ la.
Waaw.
Ndax buñ jógee dëkk bu ñëw bu fii di liggéeyal Cheikh Ibra Fall, sant nañ Cheikh Ibra Fall, sant nañ Sëñ Abdou bu baax.
Waaw waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñoo ngi taxaw ak Baye Fall Niang. Noo gisee liggéey bi ak noo ko yëgee?
Ah, sant Yàlla rek.
Waaw waaw.
Julli ci Yonent bi, sant sëñ bi itam.
Amiin.
Te xam ne suñ njëriñ rek la. Noo ngi sant Yàlla bu baax te soññee nag suñu bopp, te soññee taalibe yi nga xam ne xëy na Yàlla dogal ñu te, waaye nañu ñaan nag bu déwénee ñu ñëpp ñu booloo ñëw sax liggéey bi.
Alhamdulilah.
Te itam ñu fexe itam daara ji ay liggéeykat yoo xam ne mën nañ fee nekk di liggéey addiya Cheikh.
Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf Baye Fall. Waaw, léegi noo gisee liggéey bi ak noo ko yëgee?
Liggéey bi de.
Waaw.
Xanaa tawfeex rek.
Est-ce que
lii moom suñu njëriñ la rek. Suñu njëriñ nag moo tax sëñ bi woote. Loolu nag bu ñu wootee nag dañu war a wuyu si.
Waaw.
Parce que suñu njëriñ la. Suñu njëriñu sëñ bi suñu njëriñ la.
Waaw.
Léegi nag parce que sëñ bi moom lu baax rek lay digle.
waaw Waaw.
Lu am njëriñ rek lay digle.
Waaw.
Moo tax nag ku fi ñëw nag na nga fasaale li nga bëgg rek.
Waaw.
Parce que boo ko fasaalee incha Allah di nga ko am.
Incha Allah.
Loolu moom amul werante.
Ndeysaan.
Barke Sëriñ Tuubaa, barke Maam.
Waaw, jërëjëf Baye Fall.
Waaw, jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf Baye Fall.
Waaw.
Yaa ngi Ndiokhoba TV. Liggéey bi noo ko gisee ak noo ko yëgee?
Xanaa sant Sëriñ Tuubaa rek.
Alhamdulilah, waaw.
Jël Cheikh Fall. Waaw, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee rek. Tuuba li abdin muridin sadiqin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyatin. Gannaaw ñu ne moom Sëriñ Tuubaa moom dañ koy liggéeyal te jàpp ci Cheikh Fall bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa wax ci boppam ne wala du xal bi wala du sul bi, ndax moom Sëriñ Tuubaa mu wax ne Cheikh Ibrahima Fall xat bustal rijal, Cheikh Ibrahima Fall xat jas xat indakal kamal, Cheikh Ibrahima Fall wasalta xaqal jalal. Kon ñu xam ne Cheikh Fall rek mooy buntu yoon wi.
Waaw, mooy buntu yoon wi.
Kon lépp loo xamante ne mën nga daa nga ci jaamu Yàlla te jaar ci yoon wi rek, sa liggéey day bëgg a doon daan loo xam ne moom daanaka mooy amul saas. Kon daal nañ jàpp ci Cheikh Fall, liggéeyal Cheikh Fall. Kon moo tax daal ñu ñëw fii nga xam te mooy dëkk bu ñuy wax Village 13 ci Koupantou di fi liggéeyal Cheikh Fall.
Village 13.
Wasalaam.
Jërëjëf Baye Fall.
Sañ nganda.
Waaw, jërëjëf Baye Fall.
Fongol fongol. Daara ne yokku.
Amiin.
To o waagole yokku. Njaboot ne yokku.
Amiin.
Talube ne yokku. I sant a sunu borom.
Jërëjëf.
Sant a Sëñ Touba fa Cheikh Ibra.
Amiin.
Fa Sëñ Abdou Faye Joxo.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Fall Ngom. Waaw, mooy jëwriñu waa Njis, koy ziar bu baax. Jërëjëf. Waaw, Baye Fall Diène.
Waaw.
Yaa ngi Ndiokhoba TV, noo gisee liggéey bi?
Waaw, liggéey moom vraiment rafet na moom.
Waaw.
Soo gisee ñëw fi maanaam.
Taxawal. Waaw, yaa ngi Ndiokhoba TV en direct.
Waaw.
Ñu lay laaj noo gisee liggéey bi ak noo ko yëgee daal.
Waaw, Vraiment Ndiokhoba TV moom.
ban yëg-yëg? Waaw.
Ñu ngi koy rafetlu bu baax. Ndax maanaam lépp loo xam ne mu ngi ci liggéey bi rek, mu ngi ciy jàpp boobu ba léegi. Ñun nag wax dëgg Yàlla moom lii moo ñu fi bàyyi. Mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéeyal Cheikh Ibra.
Waaw.
Kon daanaka rek lii moo ñu fi bàyyi, kon nañ ciy nekk saa su ne. Ñun nag ñu ngi fii ci Koumpentoum nag ci liggéeyam sëñ bi.
Waaw.
Gis nga ñëpp ñëw nañ. Vraiment kenn manqué wul. Waaw, ñuy gërëm nag sëñ bu baax di ko ñaanal. Vraiment mu gudd fan.
Est-ce que
lépp lu mu bëgg a liggéeyal ci yoonu Cheikh Ibra gi suñu borom daal di ko koy kattanal.
Waaw.
Ndax moom mu ñuy dimbale, ndax xam nga ne lii nii am na maanaam liggéey boo xam ne ku la ci woo daa bëgg nga jëriñu.
Daa bëgg nga jëriñu, waaw.
Moom su ko neexoon mën na ci jëriñ boppam, ndax moom jekk na ba pare. Waaye daa jekk ba pare di jekkale. Kon il faut ñu koy xamee noonu. Ñuy fexe itam dem di maanaam di xeex ak suñu xol yi. Di dagg yite yi di demal suñu.
Waaw.
Ndax suñu lépp ci la.
Am na ci solo.
Waaw, am na ñoo xam ne seen gudd fan ci seen bi la. Seen wér ci seen bi la. Kon lépp dañuy bàyyi suñu xel te di ko liggéeyal. Di la gërëm nag yow Sëñ Modou Faye, kenn du yow.
Jërëjëf. Waaw. Yaa ngi en direct Ndiokhoba TV.
Waaw, bu baax.
Ñu lay laaj liggéey bi noo ko gisee ak noo ko yëgee, Baye Fall.
Waaw, liggéey bi de gis nga ko ni.
Waaw.
Ñàkk jëriñu rek.
Waaw.
Waaw, lu fi yaay waay jox moom yaa ko moom bu soobee Yàlla ak sëñ bi. Waaw, ndax sëñ bi moom jaral nañu lu ne.
Waaw.
Waaw, jaral nañu lu ne, ñu fas yéene koo jaayante rek ko ni mu ko bëggee.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, yal nañ ci Yàlla dimbale bu baax.
Amiin, barke.
Kattanu maam si Ibrahima Fall. Ñun ñëpp ñu am liñ ci bëgg.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Sëñ bi gën a yàgg suñ kanam bu baax.
Waaw.
Waaw, ndax lu mu fuy yàgg suñ kanam muy gën a baax.
Waaw, alhamdulilah.
Waaw, sant nañ ko lool bu baax a baax.
Jërëjëf Baye Fall.
Maam si Ibrahima.
Jërëjëf Baye Fall Diène.
Jërëjëf Baye Modou.
Jërëjëf. Man na bàyyi rek. Donc jën.
Koy pex-pex yi mu jug fa ak si Ndand Faal, jàpp fa doomi Ngoone Faal, def ko ne lamp bu ñu taal, tey ngi neew moo fay pexe. Leeram nga sarba ak ci Cees, Cheikh Ibrahima Faal, leeram nga sarba ak ci Cees, ku ñëw mu duy la ba nga fees, luy nit ku ñuul ak nit ku xees, ñéppay bawoo fa ngaay mexe. Sëriñ bi ñëw Jurbel mu ñëw gàddaay këram ya te du daw, guddeeg bëccëg ñam ya di ñëw, ba Bamba xëy sàkki pexe, mboole murid yépp gëlëm, kenn xamatul kuy sëriñam, ku ne ne ngeeja dal di dem, àddina séppi jax-jaxi Cheikh Ibrahima.
Naa rey ci àll yow caméra.
Déedéet.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Waaw, noo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, tey ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke suñu borom gën ko fay yàggal, ñaanal Sëriñ Amdi Fall Moodu Mbend Fall suñu borom gën ko fay yàggal. Fi nga xam ne nag moo nekk Koumpentoum, te nekk tool yi nga xam ne Yàlla sama borom moo na ko dimbalee ci baaxub Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Dëkk bii la ñuy wax village 13. Yàlla dogal nag ñu dagg fi ay tool ngir liggéeyale ko Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. War fee indi ay dongo, samp nan daara ji ba noppi. War fee dongo yi di fi jàng alquran, di fi bay ci tool yi, di ko liggéeyale Serigne bi. Loolu moo waral ñuy gor-gor bi tey, pour bëgg buñ ci noppee rek liggéeyale ci Serigne Touba.
Loolu moo nu fi indi tey. Nuy ñaanal bépp taalibe bu mu mënti doon nga def ci sa ñàkk. Te it teew si ci ak ñi ci teew si ci liggéey bi. Yàlla na sama borom faj aajo yi seen aajo bu baax a baax te boolu ci.
Amiin.
Lii nag li may ñaan kenn ku nekk mooy di sàkku ci moom ñaan rek, ndax liggéeyal sëñ Touba rek anu ñor ak Cheikh Ibrahima Fall, ndax loolu lañu fekk sunu maam yi ak sunu wayjur yi daan def. Loolee nag bu ñu soñoon ca la ñuy sax, Yàlla nañ ci sama borom dimbale ci baaxum sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima. Waaw, noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sama xol sedd na bu baax ci liggéey bi, mbooloo mi bari na. Liggéey bi sax foog naa ne fa ñu ko ab, yaakaar naa ne maa jàpp ne du fa àgg. Waaw, jàpp nañu ne feek altine, waaye jàpp naa ne nii ñu ko xëyee tey jii, yaakaar naa ne buñ ci xëyee suba, damaa jàpp ne daal tool bi yaatu na lool, waaye dana jeex tàkk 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 moom, incha allah. Loolu daal am nañ ci yaakaar bu baax, ndax gars yi am nañu pësteef, te murit yi ñii ci liggéey bi gëm nañu sëriñ bi àgg ci moom foo xam ne kenn ku ne jàpp na ne liggéey bii ci la sa aajo di fajoo. Te loolu it gëm nañ ko bu baax, ndax sëñ Touba moom la ñuy liggéeyal ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Te sëñ Touba ku ko liggéeyal sa aajo faj. Loolu noo ngi ciy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal sëriñ Daam Taala Moodu Mbend Fall, suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér ak ndongo yi topp ci gannaaw. Waaw, di ñaanal sëriñ Taala Moodu Mbend, Yàlla na sama borom yokk ay leeram. Waaye di ñaanal sëriñ Amdi Fay mi nga xam ne mooy sunu buntu ci foofee, sunu borom gën a yokk ay leeram. Di ñaanal sëriñ Modou Fay téere, sa borom moom itam gën a yokk ay leeram fa mu jëm, te xaare leen aljanna bi jaay Seydina sallam. Ak ñaan daa mënta ñàkk, waaye seen liggéey ci Yàlla, seen diggante ak seen borom ak seen diggante ak sëriñ bi, ñooñee raw nañ, ndax mag ñi moom sëñ bi rek lañ xamoon, xamuñu keneen ku dul sëriñ bi. Sëriñ bi Yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek la fi nekkoon. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Faye.
Waaye Baay Faal yi ànd ak pas-pas liggéey ko liggéeyu fitna, ndax bi ñu egsee, bi nga xamee ne egsi nañ ba dal ci liggéey bi rek avant 11 heures, liggéey nañ ko ba nga xam ne daanaka tool yi ci des bareetul. Nga xam ne buñ xëyaatee suba ci dimanche ji rek dinañ mën a jeexal ci tool yi, te lépp ñu ngi ko liggéey tey jii ci samedi yi, di waajal nag dimanche bi incha allah.
Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, lu Bamba wax mu
Aja waaw góor. Waaw waaw. Waaw waaw. Baay Faal yi jeexal nañ gor bi, jeexal nañ gor bi tàkk fi mu toll nii. Waaw waaw. Ah, liñ ko appoon ci ñaari fan, waaye ci benn fan bi la mu jéem.
Ku ne xam nañ ne digg fii ak foofa sori na. Njoxo ba rek sori na. Te bu ñu àggee Njoxo ba, kenn ku ne soog a boot sab saak nag. Ñi jëm Ndakaaru, ñi jëm Touba, ñi jëm Siin, ñi jëm fu ne nit jëm fa. Ñii tëj nañu seeni place. Kenn ku ci nekk la nga doon def bàyyi nga ko ba gor bi jeex na. Noo ngi sant bu baax Cheikh Baye Fall, sa njaatige la, boo demee santal nu ko. Chauffeur bii ak apprenti bii sant nañ ko bu baax a baax. Ba ñu tàmbalee Njoxo ba fii dégguma seen baat.
Gisuma seenu yëngu ci ak taalibe rek laa gis ñu ba ñu déparé Njoxoba ba nii ñu agsi fii, ba nii ñu agsi gaare fii, ba nii ñu nekk ci gor bi ba naga ni dégguma gisuma fi lenn lu dul ci ñoom lu dul ak taalibe. Yow mi nga xam ne nag yaa waral loolu, ndax ba ñu nekkee ca ndogu ya ba Modou Ngom mii wax ne duñu dem fenn kat, yow mi yaay dem, ma wax la li ma la wax, nga dem wax ak sa njaatige mu nangul la, wala nga wax ak sa chauffeur mu nangul la.
Ngir ngay mën di am suñuy vidéo saa su ne, bësal fii ñu bind abonné, boo noppee nga bës cloche notification ngir ngay mën di am bépp vidéo buñ dugalati. Ak Ndiokhoba TV ci seen mbégte rekk lay dox.